Salaamaaleykum, ñoo ñëwaat di leen présenter logiciel Easy Sañse pour koo xam da ngaa yor atelier couture, di ñaw prêt à porter, di ñawal ay nit, di leen jaay. Koo xam da ngay enregistrer ay modèle di ko jaay aussi, logiciel bàyyi nii. Koo xam te yor nga boutique tamit, boutique boo xam te ni dafa ànd ak tailleur tamit vraiment wala mercerie, logiciel bi pour yow la. Ñoo ngi ko tuddee Easy Sañse. Waaw, mooy sañse bu yow. Booy dugg ci logiciel rek, pour nga am sa code. Donc la da ngay dugal sa code ak sa mot de passe. Comme ni nga ko waxee woon suñu vidéo yi passé, logiciel yi ñuy defar, ay sénégalais ñoo koy defar. Logiciel yi yomba utiliser, ñëpp ko utiliser, tailleur bu jàng ak bu jàngul lépp mën ko utiliser. Day jël ay mesures, di enregistrer clients yi, di enregistrer seen modèle, seen yére, lu ñuy fay, lu ñu koy fay, lépp ngi ci biir. Yaay choisir. Voilà, donc bu duggee ba connecté wu, logiciel bi ni lay mel. Am na volet yëpp. Fii mooy pour partie bi, gis nga ko, mooy pour ñi nga xam te ni mooy tailleur yi. Partie bi mooy pour boutique bi, partie bi mooy pour état yi, facture yaag yooyu, partie bi mooy paramètre ñuy defaree compte yaag yooyu. Fii moom pour boo amee koo xam dafa war a laal logiciel bi, fii nga koy créer liste personnel bi, ñi ñoo nekk ci logiciel bi. Bu amee koo xam te ni ku bees la, da nga koy créer rek comme un nouveau personnel, ku bees. Yaa ngi gis, boo ko bëggee nga créer ko compte, wax moom lan lay liggéey ci kii bi, ndax administrateur la, wala ndax ci boutique bi la war a yem, wala ndax ci prestation, mooy ci côté tailleur yi la war liggéey, xam nga, wala facturation la, wala gestion, lépp nga ci logiciel daal. En tout cas nga xool yenn module la war a laal, module yi ngay coché, xool yenn module la war a laal. Donc foofu moom c'est déjà réglé. Ñu jëm ci wàllum nag, ñu jëm ci wàllum prestation, mooy tailleur yi. Nga logiciel bi tàkkee ni, macha Allah, rafet ba dee. Fii ngay xoolee lan ngay gérer ñuy utiliser logiciel bi. Maa ngi ñëw ci commande. Mu ñëw def commande, day mel da am client bu ñëw di commandé si. Day laaj client bi turam, santam ak yooyu. Donc client bi dañ ko war enregistrer ba pare. Client bi day ñëw, client et mesure. Nga woo tailleur bi, wala yow nga jël client bi. Maa ngi jël client wu tudd Astou Diop. Donc la adresse, ma def Parcelle. Téléphone, ma def benn numéro téléphone 411 51 62. Femme, voilà. Âge, puisque client yi doo mën laaj sa carte d'identité, da ngay xool rek xayma wala nga xool âge. Fii am na 30 ans. Ma ajouté client bi, mun na client ajouté, veuillez ajouter ses mesures. Nga xool turu mesure bi moom, ma def mesure simple, mesure simple. Longueur pantalon ma bind, donc longueur hanche ma bind. Damay def ni rek au hasard nag. Longueur taille ma bind 1 mètre 82. Bassin ma bind. Donc yii moom tailleur yi ñoo ko xam. Ah, genou nga bind. Donc dañoo jël nag mesure professionnel nga xamante ni lépp mën na cee nekk. Épaule nga bind 43. Donc daal yëpp ngi ci. Donc ngay xool yëpp, mesure am yëpp nga bind. Cou nga bind ba mu jeex daal, ba mu mat, macha Allah. Boobu yi nga bind moom du ko tenir en compte. Nga def ajouter mesure. Def nañ ci logiciel ba nga xamante ni client bu ne mën ngaa am mesure yu bëri. Boo xoolee ñi ñooy suñu client, asuma mujj baa ngi ni, mesure am nii. Am na client yi am ñetti mesure, comme man mbay dafa am mesure costume, am mesure 789, am mesure vax. En tout cas boo neexee ni client bi nga créé ko mesure yu bëri, enregistré ko. Donc quand tu viens pour faire la commande, da nga bës fii commande. Après nga ñëw bës type, ban client ngay defal. Ma def fii chercher client bi, ma ne Astou Diop moo mujjee créé, moom laay jaay. Donc nga automatiquement mesure am day ñëw fii, nga gis mesure am ci kii bi. Waaye nañ dem ci kanam ngeen gën a gis. Donc nga xool ban tissu la Astou indi. Astou moo ngi indi tissu brodé, brodé, ah, brodé. Non, modèle, ban modèle lay kii? Bon, modèle ma def grand boubou, sama xaw ma affaire yi, ma def taille basse, taille basse. Ah, ban jour la ko indi? Ma def datu tey. Kañ la ko war a indi, rendez-vous pour jël ci yéreem? Ma ne ko le 8. Ban couleur yére la indi? Ma def multicolore. Ah, multi, jigéen ñi moom xam nga seeni mbir. Donc multicolore. Ah, spécification li pour tailleur bi la, lan la ci bëgg? Mun na wax ni dafa bëgg benn genre effet daal ci biir yére bi, effet, benn effet bi ci yére bi. Comme ça ma ni spécification, ma ni bëgg na ci yére bi daamine Viviane. Mais Viviane daa créé daamine bu bees, mu bëggoon ko ci yére, mun na ko fi waxaale quoi. Day génn ci facture bi. Montant facture, macha Allah, tailleur yi mun nañoo ñëw 40 000.
Xam naa moom am na ñu koy dingat, waaye baax na. Acompte ñaata la dugal ci xaalis? Mu dugal 20 000. Nga fi ñu def fi xaalis pour ku jàngul, pour gisee fi xam ne fii la xaalis war a dugg. Dese na 20 000. Ban date facture mooy datu tey, heure bi, heure bàyyi ni, ban jour la war a ñëw. Dafa jël datu livraison bi le 8, bu ñëwee fayaale facture bi. Donc ci biir tissu bi tamit léeg-léeg mën na ci dugal ay affaire. Comme boo xoolee tissu bu muy jël, dugal na ci benn baat boo xam ne dañ ko ñëw pare. Bu dee atelier bi day jaay ay baat, nga jël benn baat jigéen boo dolli ci yére bi, day tax nga xam yére bi lan ak lan nga ci def rek. Exemple, def na ci benn baatu jigéen, nga validé. Boo validé, mu ne voulez-vous valider la commande? Nga ne ko oui, mu génne la facture boo xam te ne macha Allah, nga lu muy simple. Facture numéro 20. Boo xoolee facture numéro 20, ku ko moom mu ngi tudd Astou Diop. Information Astou Diop ba nekk nii. Lii pour borom entreprise bi la, moom da koy xotti denc. Boo xool lépp ngi ci facture baag yëpp da ci nekk normal. Partie bi nag ngeen gis nii, fu ñu bind mesure ba fu ciseau bi yam, da nga koy dagg jox ko tailleur bi. Dina gis ni brodé la, multicolore, taille basse ak daamini bu mu ci bëggoon. Daamari laa bind, damaa jub. Gis nga bu mu ci bëggoon da ciy nekk. Immédiatement nga ñëw xool, gis nga facture bu client war a moom fi SPB mooy entreprise bu Thiam et Frères yi, ci entreprise bu mag tamit boo xamante ne day def ay ñaw ak yooyu noonu, di jaay ay machine, nekk Parcelles Assainies, plutôt nekk HLM Grand Médine. Boo passé Hyacinthe Thiandoum, boo xoolee tailleur yu bari xam nañ ko, moo leen defal ay, moo leen jaay machine te it mën a ñaw lool, macha Allah. Di nuyuwaale suñu yaay booy, waaw, soxna Maam Mati. Boo xoolee léegi facture baa ngi nii, partie bi ngay jël, kii moo ko moom, client bi Asu moo ko moom, Asu Diop et tout. Nga xam te ne lépp da ciy nekk pour facture bi, ak aussi partie bi nga xamante ni moom la ñu wax client bi bu matee 3 mois rek, incha Allah, moom dañuy dégager seen responsabilité. Loolu moom tailleur yëpp xam nañ, ñoom dañuy bàyyi seen yére foofu. Nga benn feuille di nga ci am ñetti partie: partie bi pour yow, partie bi pour tailleur, partie bi pour client. Client bi yóbbu ñawam. Boo xoolee gis nga tey facture bi ñëw. Bis bu ñëwee pour fay reliquat tamit moo ngi noonu. Da ngay seet ci client yi rek. Boo xoolee ban client la, Astu, di nga gis ni kat moom joxe woon na 20 000 ci njëlbeen ba, kon 20 000 la dese. Bu ko neexee mu joxe 10 000, validé, day dese 10 000. Immédiatement da koy génne versement. Ci versement bi tamit boo xoolee da koy wax versement numéro 10, joxe nga montant bi 40 000 la woon, léegi joxe nga 30 000, dese 10 000. Logiciel bi da koy topp nag moom jeex tàkk. Immédiatement di nga mën a xam ñaataa ci des. Boo ñëwaatee di defaat versement, client bi saa bu ñëwee di fay moom, boo ñëwee di nga xam historique bi. Gis nga ñaari ñaari la def. Ku tudd Mbaye Babacar, man agent bi, man maa Mbaye Babacar, maa connecté wu. Bis tey à 16 heures pile joxe naa 20 000, à 16 heures 2 joxe naa 10 000. Noonu la koy toppee ba facture bi mat. Kon nañ fay lépp kay tey bu ñu ñëwee di fay. Donc le montant à verser, ñu def 10 000 immédiatement, nga defee 10 000, nga xam da ngay matal facture bi ci des yëpp. Donc boo xoolee fii da lay indi, gis nga maintenant montant 40 000, reliquat zéro, fay na lépp. Incha Allah client bi saa bu ko neexee mën a jël ci yéreem. Ci logiciel bi tamit dina ñëw comme ça fi état facture par jour, di nga mën a xam wala par kii nan la kii demee, nan la kii demee, état yi demee, li nga encaissé ci jour bi, ci mois bi, ci semaine bi, da koy génne. Gis nga yi ay factures yu passé yoo xam te da koy génne, état facture client yoo xam te ne fayaguñ, fii lay nekk. Boo ñëwee vente journée tey, ci bisu tey bi, balaa ñu def loolu sax dañu njëkk a jaar ci sortie de caisse, parce que lépp loo gis ci atelier boo gis des fois nga génn ay xaalis. Donc boo xoolee fii sortie de caisse, am na kenn ku ñëw am lu mu soxla pour jënd garniture wala sooy wala dara. Su ma nee ma def fi sortie de caisse, ma choisir fan laa koy dugal. Tey ji ma dugal ko charge, ma jël benn sooy, parce que tamit ki tailleur yi tamit dañoo naqaree liggéey, foog ngay enregistrer lu ñuy def. Jox naa ko benn sooy 3500, maa ngi ko jox ku tudd Amdi Mbay, sama tailleur Amdi Mbay la tudd. Kon maa ngi ko jox sooy 3500, ma enregistré. Gis nga li lay génn. Bu ma neexee ma tiré, bu ma neexee ma kii ko. Tey su ma ñëwoon tey si bis bi ma bëgg a xam lu ma joxe, damay def ni recherche rek, di nga gis ni sooy bi kat 3500 nga joxe. Boo defee depuis le benn date bu sori tamit, li nga mës a def comme sortie day génn. Gis nga Souley Touré mi joxoon naa ko 777. Ah, Souley Touré moo defoon loolu benn dépense. Mbaye Babacar jox na benn sooy, joxe na renfort repas. Gis nga repas yëpp ba xam ne 67 000 laa génne depuis le premier septième mois. Kon boo ko xëccee ba at bi tàmbal tamit lépp lay génne.
Sortie tamit mën nga ko supprimer bu la neexee, nga supprimer sortie wala dara. Donc gis nga fii mooy partie dépense. Léegi partie rendez-vous yi tamit am na ci. Client boo xam te war nga ko jox rendez-vous, boo xoolee da lay indil rendez-vous bi. Kii am na yére bu mu war a jël si, mooy taille basse bu mu war a jël si, mu ngi ko war a jël si le 8, mu ni dans 7 jours war nga koo jox yére. Xam nga boo defee depuis le premier tamit dina la jëndal facture yëpp. Gis nga image bi ci suuf, boo jëlee paaw as bi, image bi génn. Bu dee bu passé rek dana indil image bu wane ni kat client bu ñëw di xulloo si la wala yooyu noonu, ndax bu ne daa dépassé te joxoo ko rek dafay affiché. Pour yéen tailleur yi tamit ngeen mën di bàyyiwaale xel loolu. Donc voilà, boo ñëwee fii ci vente journée, di nga mën a xam journée bi tey, comme bisu tey lan ak lan laa fi def. Ki yor taille basse bi fay na 20 000, fay 10 000, fay 10 000, 40 000. Waaye tamit def naa benn sortie de 3500. Boo xoolee ko logiciel bi dalay xamal lépp lu mu demee. Danaa la kat tey def nga en total 40 000 ci boutique bi, dugalagoo dara, mais def nga sortie 3500, mu desee la 36 500 ci sa caisse par jour. Loolu tamit am na solo ci logiciel bi nga mën di ko xam. Bu sa client demee ba pare tamit, bu nga def client modèle client, gis nga fi ay modèle la. Bu amu modèle bu nga dugal ko tànk analyse boobu jéggalu. Boo gisee benn client comme Astou Diop bi, bu yërëm pare, bu la neexee nga dugal ci image modèle pour xool. Ma jox la exemple, comme tey kii nii pare na, ma bëgg a dugal modèle yére bi pour bu ëllëgee rek bu amee client bu bees nga mën a xool ban modèle moo ci nekk. Donc il faut nag nga am ci machine bi ay image. Xaar ma ko nag, am na image moo waraloon sax ngeen gis image analyse boobu, parce que ñu léegi dañuy am ay ñuy liggéey ci lu mel noonu. Donc le ma xool image fan laa ko mën a fekk. Touba, waaw, c'est ça. Ma jël image bi, supposons bu ñëwee ba pare, lii mooy image yi rek, mu nga ko enregistré. Bu toogee ay at ñëwaat tey, boo ñëwee def image modèle, koo bësee dina la génne modèle yéreem. Gis nga yi ñëpp seeni modèle la. Bu amee ko xam dafa am ñaari modèle tamit, day génne ñaari modèle. Bu amee benn modèle, mu génne benn modèle. Donc loolu tamit am na ci logiciel bi. Bu amee client bees tam, mën nga kaa jaarale foofu di ko wat ay modèle. Comme boo xoolee kii nga kii modèle yu bari la am, mën na la génne modèle yëpp nu mu demee. Loolu am na ci solo. Li moo nekkoon partie prestation. Am na benn partie boo xam partie boutique la, boo xam te ne da ngaa am sa prêt-à-porter di fa jaay. Parce que boo xoolee fenêtre sax bokkuñu. Fii ay produits yi nga yor ba pare moom ngay jaay. Comme tey bu client ñëwee di jënd yëre boo xam ñaw nga ko ba pare, mën nga ñëw fii bés mbubu simple ba nga ko jaay benn. Fii tam nga jaay ko ci benn. Am na ñaari façon remise. Bu la neexee nga wàññi ko ci 5 % ci yëre bi, bu la neexee tamit nga wàññi ko remise sur facture bi. Léegi am na client am danaan la kii bi kat 200 nangam la, mun la wàññil ma 18 750. Loolu tamit mun naa nekk. Xam nga ñaari remise def nañ ko ci. Donc boo ko ci wàññee 18 750, tu vas voir que gis nga 18 700, gis nga 200 000 rond ci des. Voilà, nga validé. Ban client la? Nga ñëw cherche ban client la. Bon, xaama jaay ko Souley Touré, nga validé. Boo validé rek, immédiatement te mu génne la beneen façon facture. Gis nga toujours même entreprise moo ci nekk. Boo la ñëwee yéen seen entreprise dañ ko ciy def ak seen logo, seen lépp da ci nekk, macha Allah. Donc le liste vente, boo ñëwee di nga xool li nga jaay yépp, di nga ko gis fii, ba ci facture bu mujj bi di nga ko gis fii nii ci suuf. Donc le règlement, boo ñëwee di fay facture tam mu ngi ci, di nga mën a consulter règlement yi et tout. Donc fii tamit am na produit. Bu dee da nga am produit boo xam da nga koy dool, produit yi rek ñoo nekk ci logiciel bi. Bu dee produit bu bees, mu nga def nouveau, nga dolli ci produit bi avec catégorie wat yëpp, baatu góor, baatu jigéen, robe, chemise, yëpp nga dugal ko ci logiciel bi. Après nga mun koo jaay. Te ñaari partie dañoo am interconnexion, ndax boo xoolee tey jii fii, su ma ñëwoon tey, produit yi ngeen gis fii moo nekkoon sànq ci vente bi. Boo ñëwee di vente, boo nee nga gis yenn yëre, yenn produit yoo xam te ne boo demee fee di nga ko fa fekk. Boo ñëwee fii di nga ko fekk. Booy def commande, produit yi ñoo nekk nii. Waaw, tey boo ñëwee facture journée, vente journée, lu kee jaayaale day génnaale fii. Gis nga 200 000 yu sànq yi day génnaale fii. Donc daal logiciel baa ngi nii pour yéen la. Boo leen soxlaa, boo leen ñu jëlee, dinañ leen expliquer lépp daal lu ci war. Waaw, lépp lu ci war daal ci logiciel bi nga xam ne soxla ngeen ko, dinañ leen ko indi. Ok, merci beaucoup.